A baax a baax a baax ci suñu TER bi, mooy suñu TER bi nga xam ne defar nga ko ba mu pere, yow Macky Sall, nga koy essayer, muy jugee koo Tënge, muy jugee koo Jamñaajo di daw. Te gis ngeen ne TER bi, manifestation yi passé, yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët, ngeen gis ne booy yi demoon nañ song ko pour taal ko. Am nañ ci information yu leer, TER bi dañ ko bëggoon a taal. Dama koy wax pour état dégg ko, pour ñëpp dégg ko, pour état jël ay responsabilités am ci TER bii nga xam ne ñu defar nañ ko ba pare, te dañ ko defar ngir doomu sénégalais yi. Bàyyi leen xel na TER bi gars yi dañ koo bëgg a taal, te barke alxuraani kërim, su ci état jëlut ay responsabilités am, danañ ko taal digg bëccëgu dara kam. Te taal bi ñu koy taal, dañ koy taal, ñun ñëpp ñi perte, ay quelques boy lañ ciy jàpp, yóbbu leen kaso, après mu jeex, ñun ñi perte. Moo tax état, bala ñoo yegg ci loolu, na nga jël sécurité bu doy teg ko ci TER bi. Képp ku bëgg a taal TER bi, dóor leen ko bal mu wàcc, amul négocier, parce que alalu Sénégal duñ seetaan ay mbucaa mbuj yoo xam ne tekkiwuñ dara, ay nit ñoo xam ne tey li leen tax a jug mooy yàq réew mi, tey ñiy taal suñu alal. Ñun loolu duñ ko seetaan, parce que gis ngeen li xew ci stade ba. Lan mooy yooni football? Lan mooy yooni football? Penalty ak penalty wul, ñu jaxase stade ba. Bañ jaxasee stade ba, lan moo ci yoonu TER bi? Lan moo ci yoonu TER bi? Bañ daw dem songu ji TER bi pour kar ko, pour taal ko. TER bi accéléré, ñu koy dóor ay xeer, di sànni TER bi ay xeer. Vidéo yi defe naa yéen ñëpp gis ngeen ko. Kun TER bii nii, barke alxuraane kër mi, su ci état jugut sécurité ko, booy danañ ko taal. Su ci état jugut sécurité ko, danañ ko taal digg bëccëgu ndar kam, danañ taal TER bi, parce que ñoom loolu mooy seen mission. Manipulation yi ñuy def yëpp mooy ñi ngi manipuler booy di leen gëmloo lu dul dëgg ci TER bi. Dégg ngeen Ousmane Sonko lu mu ciy wax chaque jour,